Ñoom weddi nañ lool, waaye mu jigéen mbir mi jur jaxasoo, protest bu méttee métti am ci foofu noonu, bañ ci taal ay pneu ak yëpp yu ci xew ajuma ba samedi. Tey ban jàngat nga ci am? Ñu bari itam analyse bi ñu ci am mooy mosuñu woon a fag fi ñu jógee ci li ñuy wax police brutality, maanaam police yu gumba xatal doomu aadama wala di leen jaay doole ak yooyu noonu jóge woon na fi. Ñu bari jàpp ne loolu dañ ko gisaat ci nu police di gis nañ yenn vidéo. Yow, nan ngay jàngatee situation bi?
Ah, jërëjëf Garmi, maa ngi laa jaajëfal sa laajte bu am solo boobu noonu. Li ma mën a wax si loolu mooy ne maa ngi ñaanal aji jiitu ji mooy Omar, di maslu lu xew noonu si family Omar bi ak si community Mandinariŋ bi ak environment bi yëpp, di leen wax ne sorry for what happened. It should not have even happened. Warutoon a am xam, because li nga wax ni police brutality, dëkk bi ni dañ ne never again, never again. Nekkul ne dafa war a nekk slogan rek, dafa war a nekk loo xam ne nit yi dañ koo dunda, dañ koo gom ba pare ñu bañ a repeat loo xam ne 22 years ñu ngi koo joyantu fii mu xon nit yi. With the advent of the new found democracy buñ am in 2016, lii waruta am. Fu moo commencé, dama ko dee waxte, dama ko bamtuwaat fii. Xam nga, soo ne reform, especially security sector reform, dafa war a filter down to the security forces, especially the police. And now with what is happening, dañ gis ne heavy handedness of the police moo dee isili yëpp. Riot is a very key component of the policing sector boo xam ne police bi comme defuñ ko lu xam ne dafa am fayda. They don't spend too much time on it, they don't spend too much of resources on it, they just want to do heavy handedness of riot, handling riots. Loolu si new found democracy buñ nekk ak 21st century amut space si suñ society. Police dafa war a nekk loo xam ne the last people to get angry. Yow yaa war a comport sa bopp, yow yaa war a nekk koo xam ne yow da ngaa muñ jël lu nekk, especially incident bi xew na ba pare, ku war a faatu faatu na. Yow, yéen ñi war a ñëwaat foofu pour di enforce, da ngeen demaat foofu, seen présence boobu sax si ground boobu will agitate the community. Yéen soo leen fa eggee ak lu ñu leen mun a wax ak lu ñu leen mun a def, just so maximum restraint, taxawal fi nga taxaw, defal li nga war a def, because liggéey police ñun xam nañ ne dafa bëri, te pare liggéey police am na melo yu bëri. Soo demee nga criss cross the entire place, yow mun nga koo sooraan, mun ngaa taxaw strategic positions, nga bàyyi distance sa diggante ak community bi pour bañ a amaa gaay confrontation. Waaye recently lu ñoo gis police bi di def, it is unprofessional, it is unethical, it's unconstitutional, it's unlawful, because police su nekkee nit def na dara tamit nga toppa ko. Fii commencé na at yu bëri si gannaaw léegi, about 3 to 4 years, gis nañ incident yoo xam ne during nomination period bi bu Mod Sabally bi ñu ko reject, am na ñun tear gas. Waaye yow soo tear gasee nit yi si mbedda bi, ñu daw ba dugga places like a hospital or a health center, police bi di fa sànni tear gas. Loolu is the highest level of incompetence and professionalism. Police amul bon right pour def loolu noonu. Ak kooku lu mun di def, su dawee ba seek refuge in a hospital, warloo mun a dem foofu di sànni tear gas. Nga daaxa nit yi, ñu ngi si dëkk bi tamit, tear gas leen, ñu daw dugga si kër yi, ngay dugga si biir kër yi di leen tear gas. Of recent gis nañ ko fii Salaaji, affect na civil servants, affect na journalists, affect na Gambian bi. Where are we heading to? If the people, the core mandate of the police as per Police Act Section 4 is the protection of life and property. They should prevent, detect crime. If the police supposed to do that as per creed, and they are turning out to be people who will be attacking people, who will be instigating, who will be making people angry. Soo waxee sax benn ñaari wax, téye leen ko, benn ñaari wax, arrest leen ko. Ñu ngi ko gis si vidéo yi. That is uncalled for. In the manner in which it's done is not correct. Kenn mënu koo rafetal. Lu ñoo wax rek mooy ne the Gambia Police Force war naa passé stage bi, because ñun war nañoo jàng si lu romba fii 22 years. Gis naa vidéo boo xam ne koo xam ne is under your control. Angale yi de wax, you have already restrained that guy, mu ngi in cuffs, ngeen isi ko ba si moto bi muy duga, another PIU officer just stamped that guy on the private part. What type of indiscipline and gross unprofessionalism is that?
When you're talking about the law, nobody is above the law. If the police who supposed to protect life and property are doing that, léegi fu ñoo dem, they can't turn this country into a police state. I will repeat, let the police put that at hindsight. Ñoo xam ne dëkk bi ñun ñoo ko moom, ñun ñoo fi em. Yow, luwaa moo la jox doole, moo la dooleel pour ngay def liggéey, waaye luwaa am na fu mu la may nga em ak loo war xam ne warloo ko mën a def. Rioting, soo ma ne leen rioting, su nekkee da nga def 6 or 10 months at the police training school, if anybody who's going to be taken to PIU, Police Intervention Unit, dañ war a am special training boo xam ne to control crowd. Nekkul ne every crowd, crowd bu nekk dafa am meloom, mannerism bi dafa am, the dynamics of that crowd and the purpose and what happened prior to that crowd coming out. Yow war ngaa mën a xam loolu. Nit fu mu faatoo ba dee, xam nga ne community boobu they are angry. Yow soo fa waree ñëw, the most expected attitude bu ñu am si yow mooy ne decorum nga am, dangaa dal, dangaa nekk koo xam ne dangaa masluwaay gars yi. Sorry, this is happening, it happened, but we will probe into it. Stuff like that. You have to calm the situation down by talking to the crowd. Loolu tax even these intervention people, they should be equipped with yoo xam ne they were PA address systems yoo xam ne you can talk to the people. Sorry, ñun duñ seen enemy. Fii dañ fi ñëw pour def suñu liggéey. Lu def ñaawlu nañ ko, ñun supportuñ ko, waaye dañ ñëw fii pour saama yéen ni ngeen fi nekkee ak ñu fi nekka seen bakken ak seen alal. Ñun looloo seen suñu liggéey. Ñun seen jaam lañ, ñun yéen la ñoo serve, waaye we are not here to create anything. Why you can't just come nga start, ñooñu dañ agree rek, nga start di confronter, di sànni tear gas. Ji nga tear gas boobu, we are part, man am part of ñoo xam ne I have seen it first hand, one, twice, not three times. You just talk to people like this, within 5, 10 minutes, they've started firing tear gas at you. Fii si gala event bi nii fii Kanifing Magistrate ko, that is the most bizarre thing man lu ma musa gis police officer di ko def. Nit mu daanu already, he is on the ground. You spraying tear gas on the person like mosquito nga spray. Doomi aadama comme yow. Loolu ban façon yi police lañ am si réew mi? Are you there to kill or to protect? Are you there to quell crime or you are there to instigate and make people angry? Or yow da nga am ñoo xam ne, comme li ma ko dee wax, kele be kele kono, am na ñoo xam ne I think they should be, first thing lu ñu leen war a dem, anger therapy. Anger therapy, police intervention unit dañ ko war a am. Honest to God, you go to general duty at the police station, the police will be there, dafa calm. Lu ñu leen mun a wax, they will comport themselves, dañoo waxtaan ak yow. Mobile traffic officers, the same thing. But PIU, I don't know what is the problem. Even nga waxaa ñoom benn ñaar rek, dañoo gis seen boppa di mer. Lu ñoo mer? Because lii lu bari soo ko gisee, yëfi affaire yi mer la. Looy mer? Kenn saagu la, kenn waxu la dara. Xamal ne doomi aadama su amee lu ko naxari, leena leena mun a def muy génna. Te su génnee, leneen lu moo mën a def, saaga moom si la bokk. Doomi aadama bu mer amul doole. Even nit soo ko restrainer mu ngi si cell bi, lan rek la mun a def lu dul di la saaga, bi ko yow yaa ngi ko teg benn béréb, amul lu moo def. Yow soo ñëwee as a crowd control agent of the police, rioting is very important. Nañ comport seen boppa, dal, mun a reserve seen boppa si lu bëri. Waaye benn ñaar, they are very trigger friendly and trigger happy. They are trigger happy. Salaamaaleykum, aleykum, pim. And at times we see, after doing those type of functions and after doing those type of atrocities across the country, the police themselves will make videos. We've seen it here. They enjoy putting, "Yo, you come out, we'll make tear gas, the tear gas is flying all over." People enjoying that. They show their faces and still serving in the police force. That is utter unbelievable, is unacceptable, and it should not have space in our modern newfound democracy, because government of the people, for the people, by the people. If those people are feel offended, they feel oppressed because of the people who should protect them, there's a saying that says, "Power tends to corrupt. Absolute power corrupts absolutely." So people have to check the police.
All right.
They cannot be operating like people who have no modus of control over them. They will be just doing whatever they like and without facing the due course of law.
All right. Thank you.
That is uncalled for. It has no space in our democracy.
Thank you.
And we are saying to the IGP, please train these police officers, especially when it comes to rioting. Because 2026 is an election year. We expect the best professional police in the world in our country.